Di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Waa ju ñàkk jom moo ngi nii, muy Abdou Karim Gueye. Ñàkk nga jom, amoo xam-xam, soof nga, amoo liggéey, bari nga wax te mosoo wax ba trouver solution. Amal jom te am fulla, nga dem wuti job. Yàlla moo njëkk a teral doomu aadama. Àdduna ku fi nekk teralal sa bopp. Boo amee juróom noosal, boo amee 10 dërëm noosal, loolu mooy dëgg. Nee nga ñi nekk ci nguur gi dañuy nguuru. Man de musuma gis ba mu juddoo ba léegi président de la république buy def discours di wax ba mu yàgg mu ne ñu xeet mouchoir ACT ñandu. Bu doon day nguuru, day dem faju ji, dallu ji. Premier ministre boo xam ne suba ak ngoon mi ngi daw ba saa boo ko génnee mu yor paste di macc ngir bañ a toog ngir yittee réew mi. Boo amee ñàkk jom ak ñàkk valeur, soof, amoo loo wax, bari wax di mbepp mbepp te li ngay wax xamoo ci tus, di bëgg di imposer sa bopp, xewi nga. Ñoo la dàq wax 100 000 yoon. Bu dee xamadi mi ngi ci réew mi. Gëmal Yàlla te dem wuti liggéey te bàyyi sa wax yu bari ji. Fu ñu la fekk yaa ngi takk weer yu bees te yoroo dërëm, loo yor ay weer nga koy jënde. Ngay bañ nit ñi suñ boroom dénk teraanga ñu bañ cee teralu sa bopp. Dañuy tedd di teralu ñoo tey. Yow da nga ñàkk jom, barki alxuraanu karim. Kii nit ku ñàkk jom la, billaahi. Amul liggéey, bëgg nekk fi di sonal nit ñi.
Salaam, Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Seneweb la xëy tey de, nee na li gars yi di doxal ci réew mi dalul xelam. Comme si que dañoo fal Sonko ak Diomaye pour ñu dalal xelu Karim. Yow Karim, ba àdduna sosoo ba léegi ba muy tukki, ku liggéeyul sa xel dal du mas a am ci àdduna te du am. Yow amoo métier, jàppoo ci dara, activisme nga yaakaar. Loolu na sa xel dale ci jub jubal jubanti. Activisme kay ci dëng dëngal dënganti ci nga mën a am xaalis. Léeg-léeg nga def benn sortie, ñu gis la ci suuf, am lu ñu la jox. Loolu mënul am di. Yow na sa xel dale. Yow bu réew mi doon taw dollar sax doo yor yow, parce que xëyoo gonto. Réew mi du neex ci ku liggéeyul de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Seen frère Babacar Diop di indi benn taxaw seetlu bu gàtt rek par rapport ak yenn activistes yi ngeen gis temps yi ñuy am benn discours, wala yenn chroniqueur sax laa ko mën a tuddee, ñuy am yenn discours ethniciste di ko commencé fësal ba ñu leen di convoqué ak yu mel noonu. Donc loolu dama wax ni état du Sénégal dafa ñëw ngir defar réew mi. Gouvernement bi ñu dénk réew mi, muy Bassirou Diomaye, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, dañoo ñëw ngir defar Sénégal. Responsabilité boobu noonu dafa rëy, dafa diis seen digganteeg Sénégalais yi ak seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala, parce que ñoom dañoo nekk ay dirigeants yoo xam ne ñu ngi koy sant Yàlla, dañuy si li ñuy def dañ ciy bàyyi xel seen borom, seen digganteeg seen borom. Donc dañoo xam responsabilité bu diis bi leen Sénégalais yi dénk. Donc loolu nag mënuñu bëgg def loolu ba pare bëgg accepter di bàyyi yenn nit ñi taxaw wala yenn opposant di laxatu si yenn chroniqueur ñi am yenn discours ethniciste boo xamante ne dafay féewale di jaxase Sénégalais, parce que développer dëkk mënul ànd ak population bu jaxasoo wala mënul ànd ak problème mu waaso wala problème mu xeet. Donc musuñu ko xam Sénégal. Donc on va pas laisser ici dans ce pays ay nit taxaw bëgg ko fee indi ndax yow mënoo opposé wu, nga ñëw taxaw di jaar ci côté boobu pour jaxase, pour que gouvernement bi li mu bëgg a def ci développement bu bañ ko réussir, parce que mënoo def réussir développement tant que population bi ñëpp nekkuñu benn, ànd éviter problème mu xeet ak problème mu waaso. Donc ñu ngi encourager gouvernement bi ci loolu, qu'il soit vigilant. Képp ku fi taxaw commencé am indi soulever genre discours yooyu, ñu woole teg la ci yoon ba nga xamante ne kenn du ko fi def, incha Allah. Donc ñëpp nañu nekk benn, Sénégalais yëpp ànd mën a liggéey Sénégal, mën a liggéey réew mi, parce que défis yi, ils sont énormes. Li ñuy xaar ci liggéey pour ñu mën a soppi dëkk bi, donc dafa bari.
Ko loo def ci réew mi yaa tey, loo bëgg def yaa tey, looy waaj a def yaa tey, loo xalaat yaa tey. Léegi xanaa wax ji farankulaay na waaw.
Dafa yomb léegi si réewum Sénégal, mais nee naa leen patriote du yàq réewam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sawaay tey moom doo fi nekk ndax naa ay sëbaru kalandoo. Sawaay, xoolal yow, ñun comprendre nañ la. Yow yaa nga Côte d'Ivoire, Lat Diop moo la yóbbu. Yow ñun xam nañ la, dañ laa logal te koo logal mu logal logal ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Nii rek la mën a demee, nii rek. Yow lii rek nga mën a wax, mënoo wax leneen lu dul lii. Fi toll nii boo waxee leneen lu dul lii, barke alxuraanu karim, da ngay ñibbi si léegi. Yow li xew ci réew mi, saako ceeb bu doon jar 12 500 dem bay jar 19 000. Ah, ñu jàpp nit ñi di jël gaal yi, ñii di dee, géej gi mool yi nappatuñu, réew mi dara doxul. Ngeen naan ay réew mi Ni Amadou Ba technocrate ak nangam sangam. Amadou Ba milliardaire, wax ma lii la Amadou Ba def ba mu nekkee milliardaire ak léegi. Wax ma kii benn, wax ma employé bii la Amadou Ba créé. Nga naan ay Amadou Ba milliardaire. Gis nga yéen sa classe, gis nga sa classe gii, sa classe gii, barke alxuraanu karim, ñun bu suñ doom yi ëllëg yi toroxee, sa classe gii ñoo leen toroxal. Genre yi, barke alxuraanu karim, yéen ñi abonné ci compte am, dem leen ngeen désabonné ci comme kii manipulateur la. Barke alxuraanu karim, manipulateur la, manipulateur bu mag a ngi nii. Ngeen na ana ay Amadou Ba, ñun dinañ jël suñ réew di ko tegaat ci loxoy système, ci loxoy Macky Sall yii, ci loxoy Amadou Ba yii. Ñun dinañ jëlaat suñu réew nga xam ne dem na jébbal boppam France avant élection yi di ñëw, dem na jébbalu ji France. Te pays tardé ci Afrique, France moo la tardé, nga naan ay Amadou Ba.
Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal de ay kilifa diine yu baax ñoom ñoo fi nekk. Gis nga sàcc, képp ku koy défendre sàcc nga. Bu gàmmu jotee da ngay gis murit dañuy dem Tivaouane, dañuy dem ay Kaolack, dañuy dem fépp. Bu màggal Touba jotee da ngay gis Tijaan dañuy dem gàmm, dañuy dem màggal, dañuy dem Touba, di dem fépp. Bu appel Seydina Limaamu Laay jotee, ñëpp da ngay gis ñii di dem appel ba ñëpp di fa dem. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Man lu dul dëgg laa bëggul nit di ci défendre kenn, parce que mënoo jël alal moomeelu réew mi nga bëgg fee nekk naa man ci xeet bi laa bokk ak ci xeet bi laa bokk. Sénégal kenn mënu koo jaxase. Yooyu yëpp ay nappaate la, ay mélange. Képp koo xam ne jël nga alalu réew mi, na nga ko delloo. Man mënuma défendre nit koo xam ne da ngay défendre koo xam ne nekkul ci dëgg. Képp ku jël moomeelu réew mi, nañ la jàpp nga delloo ko askan bi.
Mbokk yi, réew mi daan changé na bu baax sax, changé na lool. Waaw, Farba Ngom daan jàpp leen ni ba léegi kenn laalagul malaanu kiraayam. Député yaa ngi ca leen wax dong, na ngay xool règlement ak loi lu mu wax ñu def ko. Bu ngeen fàttali ko, Ousmane Sonko 2 fan ci la Macky Sall digal ay député ñu simmi malaanu kiraayam te teguñ ko ci benn yoon. Salfaane nañ lépp lu yokk àqam ak yelleefam. Kon mbokk yi, ku ne changement amul daal, dangaa bëggut a gis changement, ay changement am na. Réew mi nag, may wax benn affaire mu fi nekk la waa Macky Sall doo xool la fi amoon dootu fi amaat. Loolu na fi na leer ñëpp. Loolu benn yoon la fi, 100 at bu ne benn yoon lay am, kenn la koy Yàlla di may. May na ko Ousmane Sonko, nañ mu ñaat ba beneen yoon, dootul amaat de. Ñoo leen ko wax, ndax njiit yu bees yi ñëwuñ fi pour di xool ay mandat wala di xool luñ gën a toogee ci réew mi. Dañoo ñëw pour liggéeyal Sénégalais yi, jaamu leen. Waaw, ñi fi naan jaar nag dañ doon xool ni ñuy gën a yàggee fii, bu ko defee Sénégalais yi di leen chantage. Ñun Sénégalais yi ñoo dàq chantage ci àdduna bi. Xam nga ñun dañu jàpp ne ñun tubaab bi ñoo ñuy chantage, mais ñun ñoo dàq chantage. Ambulant yi dañuy chantage, jakataamaan yi dañuy chantage, tailleur yi dañuy chantage, ñëppay chantage. Chantage bi lenn dong la: yaa amee sa carte, yaa ngi dégg, ku ñëw bëgg a liggéey réew mi arrangé la, nga taxaw ne ko: "Ah yow maa la votel, maa la nangam ak nangam, dootuma la votel." Loolooy chantage bi. Bàyyi leen lii ñu diggal réew mi. Ñii dañoo ñëw pour jubbanti réew mi, dañ leen may jàmm. Cool yu bëri na trop, waaye yoon rek. Gars yi fii, sàcckat yi fi ni nii seen fit dalatul de. Ok.
Vidéo bi bëri na ci yéen ñu ma koy envoyé depuis démb ba léegi pour ma wax ci, waaye dafa fekk ne dama baaxoowul di wax ci lu ma maîtriser wul. Ndaw si jabaru Farba Ngom la, du jabaru Farba Ngom? Kaay leen ñu ànd ñu xool vidéo bi, après ñu ñëwaat. Moom la wala du moom, xëy na ñi ko xam dinañ ko confirmer wala ñu infirmer ko, mais li wér bu wóor mooy xaalis moom ku ko liggéey doo ko yàq. Te ku weddi laajal moodu moodu yi, ñi nga xam ne ñoo ngi dàqante ci diggante bus, métro ak train, ñi nga xam ne ñu ngi dàqante ci taw bi, glace gi, ñi nga xam ne Ñu ngi dàqante ba taluñu lekk te taluñu naan. Xaalis ku ko liggéey doo ko yàq. Ku weddi laajal maçon bi baara ñinde bi, ku weddi laajal mécanicien bi, ku weddi tamit laajal baykat ba ca tool ba. Xaalis ku ko liggéey doo ko yàq. Gis ngeen lii, tànk jëlewuñu ko Sénégal, sàcc gi du fa jóg. Waxoon naa leen fi ne leen ñi ñuy woowe ay géwél mooy sàmba mbayaankat yi, tànk defuñu benn loi boo xam ne da koy criminaliser biir Sénégal, wallahi lazim sàcc yi duñu jeex biir Sénégal. Ndax ñu ëpp ci ñiy sàcc ci réew mi, géwél yi ñoo leen sàccloo. Te bu tëdd kaso jotee, ñoom ñooy dem tëddi kaso, géwél yi dem wëri keneen ku ñu tagg. Man li may wax dama koo xam, ndax dama maîtriser société sénégalaise bi ni muy doxee. Farba Ngom nag sàcc la, kenn mënu ko setal, ndax moom moo taxaw mu ne moom sàcc la. Wër leen àdduna ba àdduna daj, du ngeen mës a gis benn réew bu sérieux ay nit teg ay millions yi millions ci public di ko séddoo te teguñu ko fenn fu dul ci tagg ay maam. Te dërëm ba ñuy jël di ko séddale, boo leen laajee kenn mënu la ci indil benn justificatif. Du xaalis bu ñu liggéey tey, du xaalis boo xam ne am na traçabilité ba état bi mën a wax ne fii la xaalis bi jógee. Ngeen jàppee ni réew mu sérieux dina doxee noonu. Léegi nag jabaru Farba la, du jabaru Farba ak jabaru ku mën di doon, lii warul am ci réew mu sérieux. Loolu mooy dëgg. Sur ce, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal, di leen wax ne leen ñu yendoog jàmm.